Cin li ñu ngi ci beneen côté bi ñuy jàppe ay opposants. Bis bu pënd bi wuree, ñu xam ni fii Ousmane Sonko dong nga fi opposant, dong moo fi opposant, te bàyyil ba ci kanam tuuti. Amu ci kenn kenn pratiquement koo xam ni du jigéen yanto nga ak nguur. Radical ñu. Léegi bu ñu waxee opposant radical, ñu tuumaal la tàlkatu réew. Dem ba mujj créer li nga xam ne mooy activiste passif ak activiste xaw ma négatif, xaw ma nu ñu ko mën di woowee. Baye Moussa, lu waay gàtt gàtt xalaat xam ne Aliou Sané nekkul nit ko agressif.
Déedéet.
Mu ngi ci kaso bi.
Waaw.
Tey candidat yi, recalé yi ak non recalé yi, ñëpp kenn waxul ci seen nattangoo yi ne ci kaso bi. Alors jamono jooju ñaata candidat ñoo ne ci kaso bi ñu amoon yéene bokk ci élection présidentielle? Cheikh Oumar Diagne, Maître Moussa Diouf moom fàtte nañu ko moom fàtte nañu ko moom. Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, quatre candidats yu nekk ci prison bi te ñu dégg mooy ay élection.
Ak ki ci dolleeku.
Kan la?
Rose.
Waaw, ak Rose.
Am na liberté provisoire, je crois.
Tey ñu ngi wax Rose, mais ci wàllu enquête, Rose amul sax ñaari nationalité, ñett la am.
Oh.
France, Sénégal, Liban. Est-ce que am na wala déet? Mais am na info yu ko génne. Te loolu du yeexte liggéeyu Conseil constitutionnel la, mais ñi joxe fichier bi te xañoon Ousmane Sonko seen fichier, muy Direction générale des élections bi ñu woon day am confirmation wu daaf ke war na am ay firnde yu leer. Moom mi nga xam mooy registre bépp war na am ay firnde yu leer ci candidat bii nii, est-ce que sénégalais la 100% wala déet? Gis nga, gars yi dañu dul def ay calcul diggante démb rek. Maa ngi gis vraiment ànduma ci benn yoon ak chroniqueur boobu muy Pape Moussa Sow. Dafa saluer, rafetlu le fait PUR am courage dem defi campagne, parce que mu ngi ci droit am. Mais mu ni na sëñ Moustapha ñëw jiite leen. Sëñ Moustapha du ñëw di jiite campagne, parce que ku am kuddu du lakk. C'est-à-dire souvent damay bëgg di rappeler taskatu xibaar yi pour ñuy comprendre.
Émotion bañ leen a yóbbaale.
Émotion bañ leen yóbbu ba ñuy fàtte dayoo nit ki ak li mu liggéey lépp. PUR bi muy taxaw ci wàllu zaahir, sëñ Moustapha Sy ati ay atam demewul woon noonu, amoon na kantan pour gérer ko. Te daf ko jëloon confier ko ay nit. Waxuma la tey âge bi mu am, njabootam mënoo toog publiquement di demander ne ko wàccal sur le terrain, da nga xam ne njabootam dong bu génnee yëngal. Ndax moom dong nga yëngal ba tey te kenn néewu ko arrête, parce que xam na ni ci droit la nekk. Détermination boobu moo tax ëtt boo ci wax day fekk nga comprendre ko. Je suis pas d'accord ak moom ci position boobu. Personne mënut a demander Serigne Moustapha Sy di ko wax lan lay def ci wàllu politique, parce que li mu réussir ci wàllu politique, moom dong moo ko réussir ci doomi soxna ci Sénégal. Ba ci suñu maam Cheikh tey fi sëñ Yàlla defal sëñ Moustapha Sy ci wàllu politique, moom mi bokkoon ci élection présidentielle sax, Yàlla defalu ko ko woon. Ci li mu imposé ba marqué taxawaayam, am ko ay député Assemblée nationale, am ko ay collectivités territoriales, participer ko autant de fois ci ay candidats, ba noppi toog di contrôler lépp, participer woo, wàccoo ci géew, doo toog ba léegi di wàcc ci géew te am ñu la wàccal. Moo tax souvent di def ay jàngat am na solo. Mais camp bu nekk boo ci duggee nga xam camp boobu nan lay doxee, pour nga bañ ci traiter de façon émotionnelle, daf ci am solo. Coow bi tey, ku am looy jàngat, na nga jàngat ci mafia politique bii nga xam ni ñi ngeen di invité ci plateau yi te ñuy saf ay opposants, ñi ngeen di invité ci plateau yi te ñu mel ni ñuy attaqué Macky Sall, ñuy bokk la ci coalition yi tey def beneen sale boulot. Yooyu day na sëkk jàngat pour nga génn ci ay xalaat. Baye Moussa, boo paramétrer li am ci ay jeu diggante bi waa PDS ne am na corruption ci géew magistrature bi, li am ci ay jeu ci diggante politique bi, ci diggante média yi, c'est-à-dire loolu mun nga ci def film. Boo gisoon cinéaste bu mën a bind, mën nga ci am ay film.
Waa Walfadjri ak seen film, waa D-Média ak seen film, waa Futurs Médias ak seen film, waa Yewwi Askan Wi ak seen film, waa nu mu tudd Les Recalés ak seen ay film, Khalifa Sall ak ay filmam.
Ak certaines soi-disant société civile.
Société civile ak seen ay film. Film yi ci Assemblée nationale, mais palais ba nag.
Chaque jour ak épisode.
Palais ba daa yomb. Palais ba yombul de. Ah déedéet, palais ba yombul. Non, li amal lii nii du xalaatu Ngaaka, du xalaatu Como. Xoolal président bi muy génn 14h samedi 14h. Daal dóor rek mu dal. Baye Moussa, billaahi dafa dóor rek mu dal. Te yow boo xoolee boo delluwaatee ci sa émission bi nga doon def vendredi, bu ñu waxee ni xanaa gars yi seen xel nekkul ci dàq élection yi, nga xool ñiy commentaire ak intervention wu nit ñi ak nit ñi ni ñu agiré ci ngoon gi. Nee naa la ci ngoon gi président Macky Sall dafa déclaré ba noppi, gars yi dugg oto dem seetaani làmb.
Yéeme na.
Yow mami, gars yi dañuy caaxaan rek, dañuy caaxaan, waxuñu nit ñi réalité quoi.
Dëgg.
Lu tax tey El Hadj Mass ñu toll foo.